Salaamaaleykum ami internetu Xeweul gi TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziar. Tey nag dañoo ñëw ak yéen ci bés bi nga xamante ni moom moo di Saint-Valentin. Xeweul gi TV jagleel leen li nga xamante ni moom moo di spécial Saint-Valentin. Ma ànd ci ak samay invité yu ñaaw di ma bàyyi Sora mu présenté wu, wax ak internetu Xeweul gi TV. Sora, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam waa Xeweul gi TV, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di kontaan vraiment ci invitation bi. Man la Sora, Sora officiel, artiste chanteur, compositeur de son et aussi artiste complet. Merci beaucoup ci invitation bi, merci.
Merci Sora, présentation bi am na solo lool. Tey nag dañoo nekk ci bés bi nga xamante ni moom moo di Saint-Valentin, ñi nga ñu koy waxee bés bu ñu jagleel ñi bëggante. Yow en tant que artiste, lan ngay wax ci bés boobu?
Ah, du ma wax lu dul kontaan, parce que Saint-Valentin boo ko déggee rek mooy la fête des amoureux, mooy Saint-Valentin. Saint-Valentin mooy bés bu ñu jagleel bés ñi ñoo xam ne ñoo ñu bëggante. Te fête bi ñëpp a koy célébrer partout dans le monde, ñëpp a ngi koy enjoy. Voilà, kon donc mbégte rek lañ ci am, voilà, ñu toog fii.
Sora, nooy dundee Saint-Valentin?
Ah, Sora moom nu muy dundee Saint-Valentin bi yomb na, vu que amul Valentine, mais.
Sora amoo Valentine, c'est sûr?
Non, amul Valentine moom, franchement.
Non, d'accord mu ci loolu.
Ah, je suis toujours célibat, mais je peux dire que du ma rester sax toujours célibat, mais au fur et à mesure dinañ dem ni ñuy xàmmeele ko rek, après dinañ dem ut koo xam ne dinañ ñëw ci li, voilà.
Ok Sora, merci, loolu am na solo. Ma jàll ci keneen rek, ki nga xamante ni moom moo nekk sama côté, ma bàyyi ko rek moom tamit mu nuyoo. Soxna si, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam mbokk Xeweul gi TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Man la Fat Sakho, ñëwoon fii teewee fi bis bi nga xam ne moom la ñuy wax Saint-Valentin, di ko rafetlu trop, di leen jaajëfal, di nuyu tamit sama collègue yi ma toogal fii, di leen nuyu bu baax a baax.
Ñu bëggoon a xam Fatou célibataire la wala marié?
Waa, Fatou moom célibat la.
Célibat buy fêté Saint-Valentin. Ñu bëggoon a xam yéen célibataires yi naka ngeen di dundee Saint-Valentin?
Ah waa, comme tous les célibataires rek, ndax ñun moom doon nañoo xam ne ñoo ngi nii, lu xew rek ñu dugal ci suñu xorom si. Mais tamit célibat yi am nañ droit bëggante comme ñëpp. Waaw, loolu.
Léegi yow, lan ngay wax ki nga xamante ni moom nga jox sa xol bëgganteeg moom, lan nga koy nuyoo?
Soxna Khady.
Non, nuyul ma ko rek, ndax xolam mën a bég, ndax ku la gis nii xam ne waajal nañ la, te ki la waajal dalaa aimé.
Yaa wax loolu. Kon maa ngi koy nuyu de passage, di wax sama amore mio boobu noonu, bonne fête de Saint-Valentin. Waa, li mu bëgg rek moo ko xam, ñu ànd di bëggante rek ba mariage fekk ñu ci.
Macha Allah, loolu am na solo. Nga joxal ma ki nga denda rek, moom tamit mu sànni ci kàddu. Azo, nuyu nañ la.
Fay nañ la soxna Khady, di nuyu waa Xeweul gi TV, di kontaan ci invitation bi, parce que en fait c'est la première fois ñu invité ma ci télé internet. Kon nag muy jour de Saint-Valentin, muy bés boo xam ne dañuy fêter amour, mais man célibataire la, mais en fait am na ku may bëgganteel. Di wax ne leen jour bi jour benn jour spécial la pour ñu ñuy bëggante, te loolu dafa nekk loo xam ne chaque année dañ koy fêter, mais même sax du si fête musulman, mais dañ koy fêter pour affaire amour.
Azo, sànq sa biir wax da nga ne am nga ki ngay bëgganteeg wala am na ñi ngay bëgganteeg.
Non.
Xam nga célibataire yi ñoom, surtout yéen góor ñi sax, mun naa ne da ngeen di bëri ay yi ngeen di boo xaale ci ruq bi. Léegi est-ce que mën nga ñëw nuyul ki nga xamante ni moom nga bëgg def ko sa xol, nga jaar ci tur yoom, nuyul ñu ko à travers Xeweul gi TV?
Waaw, man góor laa, damay bëggante te loolu am na, mais kenn lay bëgganteel. En fait damay leb tur bi nag, parce que tamit doo fësal ki ngay bëgganteel si yoo xam ne yaa ma gën a xam comme.
Mais yow
maa ngi koy saluer au passage, na ko Assane yow rek la bëgg.
Ah, kon nag jàppal ni yow mu mënti doon, jàppal ni Assane yow rek la bëgg, yow la aimé, yow la jox xol bi. Loolu am na solo. Ñu jox maam Jaara moom tamit mu nuyoo, sànni ci kàddoom rek ci li nga xamante ni moom moo di Saint-Valentin bi.
Waaw, asalaamaaleykum soxna Khady, maa ngi nuyu yéen ñi fi toog ak waa Xeweul gi TV, di leen jaajëfal bu baax, dolli nuyu.
Waaw Fatou, kii maam Jaara, ñu bëggoon nga xam li nga xamante ni moom moo di Saint-Valentin. Xale yi ndaw yi sax ñu ngi féete Saint-Valentin te xamuñu, mën naa jàpp ne xamuñu lan mooy Saint-Valentin. Lan ngay wax xale yi nga xamante ni ñu ngi joogu jóg di dem di seeti ji seeni copains, di féete li nga xamante ni moom moo di Saint-Valentin?
Bon, xale yi Li ma leen di conseiller mooy ñu def ndànk, ñu xam seen bopp, parce que Saint-Valentin dëgg la, fête la, ñëpp a koy fêter et que am nañ droit fêter ko, mais bon, war nañ def ndànk, xam fi ñu teg seen tànk daal, parce que àdduna dafa gudd tànk daal. Mën nañ fêter, def lu nekk, mais ñu xam fi ñu jëm. Loolu daal laa leen di conseiller.
Yow Mame Diarra, am nga Valentin?
Waaw, si, mais célibat la.
Ah, tey daal plateau bi daa mel ni ay célibataire donc ñoo fi toog.
Ah, dafa mel ni da.
Loolu am na solo. Ma bëggoon rek jàll ci Sora mu dugalal ñu bi nga xamante benn son bi nga xamante ne moom moo di son mu mbëggeel, ñu tàmbalee ko émission bi rek fël-fëlaale sànneeku def lu ñu saf. Sora, jox nañ la kàddu gi.
Mosuma woon a gëm mbëggeel moo ne sunu diggante, baby. Fu ma la gis sama xol def tëf, bu ma la xoolee sama xol def bëm. Man yow laa bëgg, xale bi lee, man maay sa yëf, di nga ma def looy, yaa ma jooyloo, waaw waaw.
Ndeysaan, macha Allah, neex na, neex na torop. Sora, ñu bëggoon a xam yow génnee nga single wala album wala lan nga génnee?
Waaw Sora, comme ni ma la ko waxee rek, artiste la, chanteur, génne naa ñaari single. Benn single bi, premier bi ñu ngi koy duppee Alxayri.
Alxayri.
Macha Allah, di remercier aussi waa Nioro parce que defoon na buzz sur la toile, franchement ñëpp a ngi ko doon snap, ñëpp a ngi ko doon challenge. Et aussi ma defaat sama deuxième sound bi génn le 31 décembre bi passé, muy Jox naa la xol bi. Franchement waa Nioro bëgg ko, kontaan naa ci te di leen jaajëfal, franchement sama xol dafa sedd.
Mais Sora, yow ngay woy jox naa la xol bi te yow nga ne yow joxe woo xol bi, loolu tamit lu ngeen di wax ci loolu?
Wax nga dëgg, wax nga dëgg d'une part, parce que man moom lépp lu may woy rek dafay fekk mu dund ko wala sama morom dund ko. Parce que Jox naa la xol bi, ba ma koy bind, sama benn xarit, maa ngi koy nuyu de passage, di ko saluer, muy Pape El Bachir Niawa. Maa ngi koy nuyu, moom mu dafa dund loolu, dafa dund loolu. Loolu moo tax après bu ci la ma ko expliqué la ma ne ah, pourquoi pas léegi ma ne ma way affaire bi, génnee ko pour mu def buzz.
Moom daa joxe xol bi ñu trahir ko wala ma jàll ci Fatou, parce que daa mel ni ku la dégg ni ngay waxee mooy sa xarit boobulee daa joxe xolam ñu trahir ko, parce que mbëggeelu léegi moom mun nañ ne trahison moom moo ci ëpp, surtout ci yéen côté góor ñi wala ci côté jigéen ñi, fan la ëppee daal?
Moom je peux dire que nag trahiruñ ko parce que mu ngi maintien amuram ba tey. Parce que boo déggee lu may wax ci son bi mooy jox naa la xol bi billaahi wallaahi, mooy loolu. Mais nag cadre trahison, je peux dire que ni góor yi am nañ ci faute bi, jigéen ñi tamit am nañ ci faute, parce que d'une part góor ñi dañoo doyluwut. Maa ngi jéggalu nag.
Non, loolu li nga wax am na solo, góor ñi dañoo doylu wut.
Maa ngi jéggalu góor yi.
Léegi Alzo, yow looy wax ci loolu li nga xamante ni Soriba moom la wax, moom moo di góor ñi dañoo doyluwul?
Waaw, en fait moom gis-gisam la wax. Parce que gis nga ñaar ñuy dund amour, dañu ne amour ñaara ko seex. Muy ku jigéen ko ku góor gi. Tey man dama jàpp ne amour rombut 100%.
Dëgg la.
50 nga may jox, ma jox la 50, ñu boole ci 50 muy 100.
Muy 100%.
50 sa 50 su wàññeekoo, sama 50 wàññeekoo, amour amatu fa. Kon xam nga ne kon xam nga ne amour ñaara ko seex.
Tey dégg naa dëgg.
En fait góor ñi doylu nañ, mais dafa fekk ne jigéen mooy loo xam ne moom gisul lu dul xaalis.
Dëgg la.
Soo ko defarul day foog ne bëggoo ko. May wax ne soxna Xadi, gis nga nit da ngay doylu.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne dañuy joxe seen xol ba mu jeex tàkk, mais duñ ko gis. Jigéen soo ko joxee sa xol ba mu jeex rek, mbaam la lay jàppee.
Non, yow li nga xalaat ni danga xalaat ni yow jigéen boo ko joxee sa xol à 100%, moom dalay jàppee mbaam di la fowee.
Di la fooyee, dof la lay jàppee, di la fooyee. Moo tax ma naan sama mbokk góor ñi, képp kuy bëgg na nga def nànk. Waxuma nag bu kenn bëgg, mais képp kuy bëgg na nga def nànk.
Na nga def nànk.
Parce que nag futi bi tamit am na si ñun, parce que da ngay seet ne yenn góor ñi da nga leen jox mu ñoom tamit bëgg leen, ñoom duñ la bëgg, dañuy seeti seen morom. Moo tax ñu naan góor du doylu.
Dëgg la.
Mais man dama jàpp ne loolu moom jigéen ñi la ëppee daal, sama gis-gis.
Da nga jàpp ni daal li nga xamante ni moom moo di trahison ci jigéen ñi la ëppee.
Si jigéen ñi la ëppee, gis sama gis-gis.
Kon ma jox jigéen ñi rek ñoom tamit ñu défendre seen bopp. Fatou, lan ngay wax ci loolu? Trahison bi lan moo ko waral?
Waa soxna Xadi, su ma dékkee ñoom ni ñu waxee, dafa mel ni tamit dañoo jàpp ne ci jigéen ñi la, mais mën naa wax ni góor ñi ci lañu de. Jigéen ñi dañuy def gaa, mais góor ñi tamit ñoom kenn demul ñu des, parce que du jigéen ñëpp nag, am na ñoo xam ne samay moroom jigéen dañoo sikk mooy loolu, mais am na si ñoo xam ne dañuy bëgg te Yàlla tax, dañuy gis góor bëgg ko, ànd ak moom ci li nga xam ne mooy ngor, Di ko dund ak moom.
Dëgg
Mais tamit da ngay bëgg góor ànd ak moom di daanoo ko jóg, mu dem ba gis leneen romb la fi dem yoonam. Te si boobaa dañuy wax ne trahison la, xam nga. Waaw, loolu la rek. Góor ñi tamit gaa ñoom tamit dinañ tase jigéen boo xam ne ñoom ñoo ko bëggal seen bopp. Mais xam nga dañuy rëy bët di séentu ji leneen.
dëgg la.
Te jamono ji boo fi xool koo xam ne dalaa sut lees, di nga yàgg ci ay déception, parce que fii moom koo fi toppee xaalis rek mu dem seeti ji leneen du ko gën a taxaw.
Dëgg la.
Jamono ji moom mën naa wax ne génération bi ñëw sax macha allah ñoom namuñ dara, lépp nag fair play rek, ndànk-ndànk.
Dëgg la.
L'essentiel daal leen laay joxe comme conseil: ki la bëgg nga bëgg ko, ki la bëggul nga bàyyi ko fi. Bëgg nag dafa am bëggantu ak xemem, nañ koy ràññale.
Bëgg dafa am, dama bëgg nga ñëwaat ci wax ji. Bëgg dafa am bëggantu ak xemem.
Bëgg dafa am ñii di bëggantu ak xemem, nañuy xool.
Léegi détaillel ma benn, lan mooy bëgg? Fatou, lan mooy bëgg?
Waaw, bëgg mooy ki nga xam ne jox na la sa xol nga jox ko xolam, ngeen ànd di ko dund mbëggeel gi mu naturel, xooluñ ci xaalis, xooluñ ci dara.
Léegi lan mooy bëggantu?
Waaw, bëggantu soxna Xadi mën naa wax nga ñëw dinaa nit ki jox naa la sa xol te fekk gëmoo ko, naxoo ko de, sa bopp ngay nax, parce que tamit lu dul dëgg du yàgg. Xemem tamit mën nañoo wax ne benn laps de temps la rek, parce que nit ki boo koy gis chaque jour, bu yàggee bu dee xemem la sax dalay soof.
Dëgg la.
Boo melee ni man rek yaa ma gën a xam, day demee neneen.
Macha allah, wax ji am na solo. Di leen fàttali ne ba tey yéen a ngi seen émission bi nga xamante ni moom moo di spécial Saint-Valentin. Ñu ku leen koy présenté di Soxna Khady bu Xéwal gi TV. Xéwal gi TV rek lay lépp di xewee, lépp lu reer lu nekk fi lay leere, lépp lu lëndëm fi lañ koy géexee ba gis ko, wane ko ci askan bi nga xamante ne ñoom ñoo safoo faale Xéwal gi TV. Ñu jox Maam Jaara rek mu jàllal ñu ci li nga xamante ni moom moo di trahison, ndax Maam Jaara ñun es bi seetlu nañ ne trahison yi li koy waral moom moo di mbëggeel gi nga xamante ne ñu ngi koy tànn ci internet bi. Ndax fi ma ne koo gis mbëggeel bu ut copain ba ci jëkkër sax, am na sëy yoo xam ne ñu ngi koy takk ci internet bi. Xamoo nit ko, gisoo nit ki, nga ñëw mu takk la ci internet bi. Est-ce que sëy boobu dina mën a yàgg?
Non, fooguma ne loolu dina mën a yàgg, parce que nan ngay gisee nit ci internet bi nii, xamoo ko, mosoo ko gis, nga ñëw rek dugg ci moom. Loolu mooy waral su ngeen demee ba mu yàgg nga commencé gis ay jikko yoo xam ne xamoo ko ci woon moom, ci moom peut-être dangay reculer wala peut-être séparation mën na fa am, parce que xamoo woon jikko. Moo tax damay wax sama moroomu jigéen ñi ñuy moytu loolu, parce que gis nit rek dugg ci moom alors que xamoo jikko mën na indi ëllëg ay conséquences yoo xam ne mën na la indi ay problème ëllëg. Damay wax sama mbokku jigéen ñu moytu loolu bu baax, parce que erreur la te ñu ngi koy def. Franchement rafetluwuma ko, voilà.
Macha allah. Ñëwaat rek ci ki nga xamante ni moom moo di Azo, ñu wax ak waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy bëggeelu célibataire yi, parce que buñ ne Saint-Valentin tey mën naa jàpp ni célibataire yi niñ koy féetee sax, ñi nga xamante ne ñoom ñooy marié yi féete wuñ noonu. Ndax tey boo demee ci marché yi, fépp foo mënti dem, célibataire yi ñu ngi jënd cadeau, ñu ngi def lépp di préparer wu, surtout ñi nga xamante ne ñoom ñoo di célibataire, surtout les mineurs. Ñu bëggoon Azo nga wax ci, sànni ci sa kàddu, wax ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di célibataire yi, suñu mbokk célibataire yi.
Waaw soxna Khady, dégg naa la. En fait célibataire moo nekk loo xam ne comme ni koy gars yi di waxee, célibataire moom ci kër moom baaxul. Di waxaale sama gars yi rek comme sànq am ñu ngi ba avant may ñëw, am na benn groupe célibataire bu ñu tijji woon sànq, ñuy fal ay président célibataire ba Souleymane Sadio moom mujjoon jël sax président célibataire yi. Maa ngi koy nuyuwaale naan ko président mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Président célibataire mel ni ëpp na.
Mais en fait gis nga amour célibataire lenn la, parce que dañuy jël ne amour, pourquoi pas célibataire dund amour, parce que tamit nit soo ko bëggee da nga koy dem gis, dem wëri ko ba gis ko bëgg ko, n'est-ce pas?
Dëgg la.
Mais soo takkul jabar dañ naan célibataire nga. Mais damaa jàpp ne célibataire dafa war a feete amouram.
Da nga jàpp ni célibataire dafa war a féete amuram.
Waaw, mais ak ni mu koy feetee, parce que dañ ne su soo takkul jabar amoo droit teg nit ki sax loxo.
Exact. Dëgg la.
Kon jàpp naa ne soo koy feetee jëndal ko cadeau, yóbbul ko, joxo ko te dëpp ñibbi. Man loolu laa gis célibataire war a feetee noonu Saint-Valentin.
Saint-Valentin.
Di wax nag sama suñu rakk yi, parce que ñoom moom dañaa ëppal ci affaire bi.
Dëgg la.
Ñoom dañuy jël jënd lu nekk yóbbu resto, dama ne loolu yàq la, amul njëriñ.
Dëgg la.
Parce que du yàgg, gis naa ko ñu ko fiy def ñu bëri te peut takkuñ leen, keneen la seen moroom takk. Moo tax man leen ngeen ñu def nànk. Amour du nekk dañuy tëb tëb dañ koy forcer, lu ñuy forcer.
Dëgg la.
Amour dañ bëgg, dañ koy def nànk-nànk.
Nànk nànk.
Comme ni nga ko waxee, nànk-nànk nag mooy jàpp golo si ñaay ba. Soo si ëppalee rek gis nga moo tax après fautif di ci def dañ naan après Saint-Valentin Lu ci
Waaw, gars yi dañuy faral di wax loolu ne après fête yi, li mel ni Saint-Valentin, 31, 24 décembre yooyu noonu, dañuy jàpp ne ñoom bu passé rek, après dañuy gis loo xamante ni nekk na loo xamante ni baaxul ci société bi, ay conséquences yi nga xamante ni bés bi moom moo ko waral.
En fait loolu dëgg la, parce que tamit dafa nekk loo xam ne ñun xale yu góor yi ñoom ñoo nekk loo xam ne dañ siy ëppal. Parce que tamit newul ne da ngay féete Saint-Valentin ba da ngay jël nit ki yóbbu ko sa kër fanaanoog moom. Non, non, suñ na féete amour, mbëggeel lenn la, mun nga oo ba mu ñëw wóyal ko, feccal ko, loolu rek sedd na xol.
Dëgg la.
Kon nag pas ngay jël di def loo xam ne après da lay indil conséquence. Su ko defee mu doon nag nga doon xale, yow amagoo liggéey, comme sama genre élève la, damay jàng. Tey su ma tooñee doomu jàmbur, amul lu ma ko yoree.
Dëgg la.
Sama yaay ko yoree, sama papa. Kon balaa caag damay def nànk, di ko tete, di ko conseiller si lu muy def ak li mu bëgg, ma koy conseiller. Su ko defee sax ma jël cadeau jox ko bic ak foo, jox ko bic ak kaye, na ko demal jàngi, moo gën ma koy jëndal di ko yóbbu sama kër wala di ko def nekk su dul noonu. Di jàpp ne ñun xale jigéen suñu rakk leen.
Dëgg la Azo, li nga wax am na solo bu baax a baax, mais xam naa ne li nga jàpp noonu ak ni ngay dundee, ñu bari ci société bi dundeetuñu noonu. Ñu jox ki nga xamante ni moom moo di Fatou rek mu appuyer ci li nga xamante ni Assane loolu la wax, ci li nga xam ne jeunesse bi nu ñu war a dundee li nga xamante ni moom moo di mbëggeelu tey.
Waa Khady, comme ni ko Zo waxee rek, jamono ji ñu toll moom, xale yi jël nañ bëggeel gi yaakaar ne loo xam ne dañ ko war a jëlee doole la wala dënn, ba dañuy def loo xam ne sax seen mag yi sax ñemewuñ ko woon def.
Dëgg la.
Waaw, parce que tey buñ nee mbëggeel, nit mbëggeel mën nga ko feete sax ak say parents.
Dëgg la.
Parce que yaay ak papa rek dara gënu koo foor. Te buñ nee Saint-Valentin, comme que mbëggeel la, jël cadeau sax jox leen ñoom rek feete la, mais pas nga ànd sa copain génn di def loo xam ne kenn santu la ko. Parce que xale góor yi tey tamit boo ñàkkee fayda seen kanam, dañuy dem xool ki nga xam ne dafa toog ci pooju ndeyam, ñu takk ko, yóbbu ko.
Dëgg la.
Parce que tamit booy takk dangay takk lu baax, mais doo génn soo sa daal yi di leen wëri ba conséquence fekk la ci, ñu war la nga naan mooma trahir na ma, fekk yaa trahir sa bopp.
Am na solo.
Parce que jigéen dafa war a xam valeur am. Am na yoo xam ne nit moo ko war a may boppam, parce que danga war a am ay doom, te sa réputation bu baax day dem ba ci sa njaboot. Man daal su ma sañoon sama moroom jigéen yi surtout, parce que góor dara du ko ci fekk, ñoom lu mën di xew tamit ñoom dañuy gérer rek dem seen yoon.
Waaw, ñoom seen yoon newu ci.
Am nañ droit tamit am ñeenti jabar, lu leen neex lañ koy dundee. Mais comme que yow yaay jigéen, xamal sa bopp, xam sa valeur, xam yaay kan, ba ku baax fekk la fa takk la, ngeen dund seen bëggeel, lu am loo fa fekk rek nga jël.
Dëgg la.
Bu neexee bu naqaree yëpp nga gérer ko, parce que yaa ko defoon sa choix.
Macha Allah.
Loolu donc laa ci xam.
Tey Fatou moom damay daane ndax fi muy génn nooy. Ñu jox Sora moom tamit mu wax ci li nga xamante ni comme ni ko gars yi waxee rek, mbëggeelu célibataire bi. Yow en tant que artiste, lan ngay wax ñi nga xamante ni mooy sa soppe, bëgg nañ la lool di la suivre partout, lan nga leen di wax?
Soxna Khady, li nga wax lay dëggal sax, parce que mbëggeelu célibataire moom boo ko gisee lépp ci base la, mbëggeel ci base la. Donc war nañ am benn affaire boo xam ne genre fulla ak fayda, bañ xam bu baax fan la ñuy teg suñu tànk, parce que li nga wax sànq rek nga ne fête 31 décembre wala Saint-Valentin wala 24 décembre, genre koo bëgg doo ko fanaanoo, doo ko yóbbu sa kër.
Dëgg la.
Nit koo bëgg da nga koy teral.
Ci wax jooju mooy li nga wax léegi li dama bëgg nga jaaraat ci ndax nit ñi mën a déglu message bu am solo ngay jàllale noonu.
Soxna Khady, ma ne koo bëgg doo ko fanaanoo te takkagoo ko.
Dëgg la.
Koo bëgg doo ko fanaanoo te takkagoo ko, parce que nit bu fekkee da nga bëgg nit ki, nga ne bëgg nga ko lool, da nga ko war a teral, siggil ko ci kanamu moroomam mi.
Dëgg la.
Donc voilà moo tax may sensibiliser sama fans yi ak jigéen ñi ñu def ndànk, parce que lu Zo wax rek, ndànk-ndànk mooy jàpp golo ci ñaay. Te ndànk da lay ibbil sa xalaat, da lay ibbil sa conscience, da lay ibbil sa lépp pour nga mën a xalaat bu baax, nga def ndànk. Mooy loolu.
Macha Allah Sora, loolu am na solo. Ñu jox ki nga xamante ne moom moo di Mame Diarra. Mame Diarra, ñun comme ni ñuy waxee, ni ñuy féetee Saint-Valentin, te ñun ñëpp yaakaar naa ne ay musulman lañ, te am na ñuy wax ne Saint-Valentin nekkul fête boo xamante ni jullit war na ko féete, mais ñu bëri dañu ne lépp li nga xamante ne rek mbëggeel moo ko waral, am nañu droit féete ko. Mais comme ni ko gars yi waxee, mooy fête bi dafa am limite. Yow lan ngay wax ci loolu?
Bon, damay dégg gars yi ñu naan fête bi dafa am limite. Loolu dëgg la, gëm naa ko, parce que comme sama moroomu jigéen ñi léegi dañoo ëppal, dañuy jël fête bi yóbbu ko foo xam ne yeggul foofu, alors que loolu waru leen, dañuy def naka su dul noonu.
C'est pas normal. Je pense que jigéen war na xam boppam, xam fu muy teg tànkam aussi pour mu bu respecter boppam, góor ñi mën koo respecter. Parce que loolu la, jigéen dafay jox boppam cër avant tout, ñu mën ko jox respect après.
Dëgg la.
Man loolu laa si yaakaar. Et puis fête, c'est normal, ku nekk war na mën a feetu, mais nga xam fooy teg sa tànk, nga def si ndànk daal, loolu lay wax.
Feetoo ko daal ak xel ak bañ a topp sa xol, parce que nit ku nekk boo àndee ki nga xamante ni moom nga bëgg, mën nañ ne sa xol dina la jiital ba nga def loo xamante ni doo ko tey, wante lépp rek nañ ko def à l'amiable, def ko ànd ceeg suñu xel ba ëllëg duñ ci am lenn li nga xamante ni moom la ñuy rëccu.
Xel ak dal. Voilà. Voilà.
Léegi nag dañ fi am ki nga xamante ni benn invité mu ngi nii doog a yegsi, moom tamit ñu bàyyi ko rek mu ñëw. Sëñ bi yegsil, moom tamit daa mel ne benn artiste la, lépp ci Saint-Valentin bi. Ñëwal nga sànni ci tuuti kàddu, joxal ma ko micro bi. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, asalaamaaleykum, maa leen di nuyu yéen ñëpp. Lindoza la officiel, di rafetlu invitation bi ensuite. Waaw, affaire bi daal dina leen wax ne toogaay bi rafet na, émission bi voilà, muy nice.
Azo, tur bi naka la? Jàppatuma ko sax.
Lindoza officiel.
Lindoza officiel. Ñu bëggoon a xam Lindo, yow rappeur nga wala animateur la, lan nga daal, lan ngay def si kii bi?
Waaw, Lindoza moom rappeur la moom.
Rappeur.
Waaw, moom Lindoza moom rappeur la.
Léegi mën nga ñëw may ci li nga xamante ni moom nga jot a génnee, nga sànni ko ci rek ci li nga xamante ni mooy bés bi ci Saint-Valentin bi, nga may ko waa Xeweul gi TV ak say fans yi lay seetaan.
Mu ngi Saint-Valentin bi, benn briefing quoi, benn freestyle bu ndaw ci mbëggeel.
Waaw, nga jàkkaarloo caméra bi rek, may ñu ci benn bu ndaw, bu la neexee sax nga jóg sànneeku.
Non, bàyyi ma defee ko ni rek, def ko en plateau.
Na neex rek. Ok.
Waaw, ok. Nan booy yow bëgg naa la tey, bëgg la suba, yaa ma gënal pël, gënal ma tubaab, xol bi dafa la fay mujj gumba, wër na Yàlla, wër na Serigne Touba, yore yaa ma mën a rey parce que bakkan laa la jox. Au début man dama nay, léegi lépp laa la jox, jox ma sa loxo bee kay wax ma loo gis, man dama dof si yow, bu dul mbëggeel loo gis, chaque jour da ngay bekk noo naqar ak tiis, xol bi day feex su ma toog di la ñaan gis booy. Waaw, nañ ko yemale foofu.
Macha allah, nice na trop, rafet na. Mun nañ ne da nga ñëw tuuti en retard parce que émission bi li ci des bëriwut. Li ñuy waxtaanee tey Saint-Valentin, ñu bëggoon nga sànni ci tuuti kàddu la ci li nga xamante ne moom moo di Saint-Valentin wu jeunesse bi nga xamante ne léegi lu ñuy bind dundee Saint-Valentin mooy di célibataire yi.
Waa jeunesse bi moom léegi moom gars yi moom Saint-Valentin mun naa ni ñu ngi koy féete ci li may gis, parce que tamit waaw, ku si nekk tamit boo nekkee si couple après jour de Saint-Valentin, man pour man comme que ñun ay célibataire lañ, ñun ñii bu ñuy tiit di dee. Léegi nag comme que ñu couple moom mënut a ñàkk, donc léegi bu jour bi jotee rek après ku ne li nga xam ne mën nga ko pour nga joxe ko, offrir ko comme cadeau, nga joxe ko. Après tamit bu dee comme ça ñun artistes ñun, man tamit c'est damay bind ay textes yu neex, posté ko, après man mu jeex quoi.
Ah, yow daal sa cadeau moom mooy di da ngay bind test yu neex nga jox ko ki nga xamante ne moom nga bëgg sa xol.
Man waaw, bind ay textes. Non, jox ko sama contact yëpp, parce que dama koy bind par statut ko pour ñëpp jot si, fekkoon pour moom la donc wala dama koy bind envoyé ko SMS. Waaw, mais man comme que gars yëpp ñoo ma bokk, donc léegi dama koy bind posté ko après.
Mais moom spécialement ki nga xamante ne moom nga bëgg, moom lan nga koy réserver ci jouru Saint-Valentin bi?
Mooy loolu. Waaw, non, fekkoon instant man Lindoza man mii man maa ngi ci couple di ko wax fii ñëpp di ko dégg.
Ah, nekkoo ci couple.
Su ma nekkoon man ci couple, man su jotee man donc danaa joxe cadeau moom, parce que tamit affaire yi moom boo si nekkee amul ay nekk fii di saaf nii di kii, da nga koy def ñëw gis ko.
Danga koy wane.
Waaw, pour yaa ngi ci comme yaa ngi ci te yow xam yow moo tey benn affaire de gars yi dañ ciy nekk après mais di ko làqatu wala kii nii, mais soo demee ba ci nekk moom non na ko ñëpp gis, joxel cadeau dem ba si moom teg cadeau bi oh ñu ko mën a photo ñu photo ko comme nii defee sëy ñëpp di ko témoin, ñu gis ne yow joxe nga cadeau, ñu xam ne kii fii la far.
Yow daal buñ la déggee moom mooy di lépp li ngay def mooy nëfës.
Waaw, man moom su noonu du pas mu fa sax mais mu leer quoi.
Waaw, lépp maanaam boo bëggee nit ki da nga ko war a wane fépp.
Waaw, bu fekkee bu nga waxee te yow li ngay def noonu dawoo ci dara, mais tamit nag xam nga tey am na si ñoo xam ne loolu duñ ko mën, genre fii yi mënuñ loolu, mënuñ ñëw jël cadeau jox ko kii Dem ñu koy photo wala ñu koy kii Xalaatuñ ko sax.
Ah, micro bi. Micro.
Loolu xalaatuñ ko, mais bu fekkee nag waaw, sama genre la ñoom moom, bu ñu si nekkee moom dañ ko indi cadeau bi jox la ko ne la sinabal statut ñëpp gis ko.
Macha Allah.
Mu ngi ci lii.
Loolu am na solo. Léegi ñu bàyyi jox kenn ku nekk rek mu tàggatoo, parce que émission baa ngi waaj a jeex. Ñu commencé ci ki nga xamante ni moom moo di Azo.
Waaw soxna Khady, di leen nuyuwaat rek, di nuyu waa Xeweul gi TV encore na encore kontaan nañ ci invitation bi, parce que lii tamit lu rëy la nga toog ñu woo la téléphone ne la invité nañ la lu si jour Saint-Valentin. Loolu mbégte la.
Dëgg la.
Nga ñëw nga partagé ak ñoom émission bi ak sama gars yi, ñoom Sora, ñoom Lindo sa officiel, parce que ñii artistes yi Nioro lañ dëkk.
Dëgg la.
Dañuy woy amour, di woy si mbëggeel, di doxal loo xam ne Nioro lañ jëmale kanam, parce que artiste fi ñu génn Nioro la ñu représenté. Ku ci mel ni Lindo sa Sora mi fépp dem na ko ci daanaka si Sénégal, heure bu demee Nioro lay représenté. Kon nag muy Lindo sa tamit di wax seen yeneen tamit yeneen artistes yi ñoo xam ne Nioro lañ bokk, ñu ñëpp ay Nioro waa lañ, n'est-ce pas? Parce que tamit mënoo dëkk Nioro te doo jëmmal Nioro kanam. Di nuyu tamit sama gars yi, ñoom Souleymane Sadio, ñoom Ilimane, ñoom Fallou Ndiaye, di nuyu sama waa koñ ak gars yi, di nuyu sama gars yëpp daal.
Ak sa Valentin.
Ak waaw, di nuyu ak waaw, di nuyu sama Valentin, kooku moom waaw sama xol laa ko def.
Jaajëf.
Waaw, kooku moom sama xol laa ko def. Yaa ma gën a xam kooku moom, yaa ma nuyu sama yaay.
Dëgg la.
Xam maay caatam moom ba may ñëw sax nee naa ko yaay dañu may invité, doon ree.
Am na solo.
Soo demee looy wax? Ma ne ko ah, su ma demee rek naa jaxase. Yaa ma gën a xam.
Waaw, noonu la.
Mu ne ma soo demee daal da nga kii rek. Waaw, di ko nuyuwaat, nuyu waa sama waa gàlle, nuyu madame Ndaw yi nekk gàlle yëpp.
Waaw, am na solo.
Ñoom Kajatu, ñoom Ndeye Rama, bay nuyu ñoom Rama mu ne Italie, Birane Ndaw, sama gaay yëpp daal, bàyyi ma kenn.
Macha Allah.
Mooy loolu.
Joxal Fatou rek moom tamit mu wax mot de la fin.
Waaw soxna Khady, émission bi moom ku ko xool macha Allah, toogaay rafet na, di ci kontaan tamit, di ko rafetlu parce que tamit dafa neex, mu mel ni jour boo xam ne bëggante la, nga toog waxtaan ci, ku nekk wax ci sa xalaat. Am nañ kontaante bu baax daal, di nuyu ñëpp nag de passage, ku lim juum, képp koo xam ne yaa ngi may bégee di ma safoo rek, nuyu naa la bu baax a baax, di la jaajëfal, surtout ki nga xam ne daf maa loof ma loof ko, loolu moom duma ci wax lu bari parce que Mooy loolu.
Gars yi dañuy loof ci mbëggeel gël lii comme guerre. Waaw, ñu jox Sora mu tàggatoo. Tàggatoo bi nag yaa ma gën a xam ak ni ngay tàggatoowee say fans.
Waaw, maa ngi leen di jaajëfal, franchement kontaan naa trop trop ci invitation bi, parce que lii yombul ngi invité ay nit, ñun toog di waxtaan, di changeante idée, di échangeante ay idée, donc voilà. Yombul daal, c'est pas donné à tout le monde. Te tamit di gërëm sama waa famille, di gërëm sama yaay, franchement moo may jàppale lépp lu mu dugg ci wàllu musique bi, mu ngi ma ciy jàppale. Voilà, mooy loolu, di ko jaajëfal, di gërëm nag sama benn xarit bu nekk Angleterre muy Papi Ndiaye. Kooku ndey soxna Cissé mooy yaayam, ah Maman Ndiaye mooy baayam, xaaliloo borom États-Unis, kenn du yow. Pape El Bachir ñaa, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm aussi sama manager, du ma ko fàtte, muy Khady bi yaay Ndour. Khady bi yaay Ndour, kenn du yow. Ndour Waly Bergane, yal na sa jàmm yàgg. Kon ayca dañuy tàggatoo rek.
Waaw, ñu fël-fëlaale rek.
Ñu fël fal.
Tàggatoo ak moom, bu laajee jug sax ñu jug.
Voilà.
Fël ak moom, lu ñu def la ñuy neex.
Bàkk naa la, jiñ naa laay Xéewal gi TV, dama leen bëgg lool. Xéewal gi TV, su ma leen woyeen ndaanaan woy na leen. Sora l'officiel nii la, bëgg naa leen, bëgg naa leen xéewal, dama leen bëgg lool. Waaw, Xéewal gi TV sama waay, man maa leen woyal waay, ah dama leen bëgg lool. Xéewal gi TV, man maa leen woyal waay. E nga judd ni nga juddoo, màgge ni nga màgg, jëfe ni nga jëfee, affaire gi ne ci la. Waaw waaw, tàccu leen lii, tàccu leen lii mu neexoo, tàccu leen lii. Ah may jaaga may sa joor, xama fu la naan di jaaye waay. Oh oh, merci beaucoup.
Macha Allah, macha Allah, Sora am na solo, tàggatoo bi am na solo bu baax a baax. Ñu jox moom tamit mu tàggatoo rek.
Waaw, di leen remercier si affaire bi parce que neex na trop. Ma jeex a ñëw, mais gis na, xam naa ne moom affaire yi moom neex na trop, macha Allah. Waaw, di bëggee suma gars yi rek, waa NF moom, boo leen ko joxee rek ñoom dañ koy séddoo, jox ko ak suma maire yeeg ñëpp. Waaw, di leen dindoo sax bëggee ne leen mooy loolu.
Merci, merci waa Xeweul gi TV. Lii lañ leen andiloon tey seen plateau spécial, ngeen ànd ci woon ak Soxna Khady, mu ànd ci ak sama cameraman bu ñaawul bi di Mambi Diop ak Cheikh ci côté bi. Duñ leen fàtte benn yoon, yéen ñi nga xamante ni bu taaroo bu lépp bu yànjee rek, lépp ci yéen la. Di leen jox dig daje ba ëllëg incha Allah. Wante tamit du ma fàtte man it mu nuyu sama ki nga xamante ni moom laa loof def ko sama xol, mu di sama Valentin, comme ni ko gars yëpp defee. Man it ma defee ko noonu rek, jox ko li nga xamante ni moom moo di nuyoo boobu noonu ci bés bi di Saint-Valentin. Ñu def noonu ba ëllëg incha Allah.